Ma delloo ziar.
Gis naa appel bi, wax nañu lépp. Presse bi woo nañ ma ne ma Mame Boye Diao ndeysaan naqarlu na pour jaale si la lool vraiment.
Maak yow du tey, maak yow Yàlla xam nañ du tey. Vraiment di la jaale. Li am solo rek mooy xam nga li nekk ci xol bi wala yow suma nit nga yaag Médoune. Suñu trio boobu du tey, suñu trio boobu du tey. Ah, Médoune a ngi fi, xaw ma woon ne Médoune a ngi fi sax. Ah voilà, kon nag maa ngi lay ziar Médoune, di leen ziar, di ziar gaa yëpp nag, waaw.
Di la féliciter Kolda, muy vraiment victoire boo xam ne ñëpp a ko sentiroon, parce que wolof dafa ni jëf dafay jiitu bés.
Waaw, jëf, waaw, moo tax waa Kolda ne dañuy fay bor. Ñoom dama ñëw campagne war a wax programme, ñoom ñu may naa dañu non dañuy fay bor ba pare, parce que gëm nañ ni li ma jot a dund ak ñoom bi ma xamee sama bopp ba léegi ak bi ma commencé liggéey ba léegi, bu ma soxlaa il fallait que mu demee noonu daal. Moo tax sant Yàlla rek. De jàngat la nag de, gars yi dañuy fàtte loolu rek, waaye nit ñi ay gor lañ de. Buur nit ñi, nit moom ku ko woon ni bëgg nga ko, ormal nga ko, bés boo ko soxlaa mu fekk si la. Waaw, te loolu rek laa gis Kolda.
Waa Kolda jàpp nañ la quoi, jàpp nañ la quoi vraiment.
Nekkatul woon affaire politique, affaire doomu aadama ak mbokkam. Xool di naan waa ñii ngi nii, njaboot baa ngi nii, léegi si njaboot bi kan moo ci gënoon nekk ku baax rek, noonu kese kese kese. Man maa ngi wax programme, mais ñoom rek rek lañ doon wax. Xam nga nit ñi tamit loolu war nañ ko sàmm daal, war nañ ko sàmm bu baax, war nañ ko sàmm bu baax. Xoolal kii di dugg si nii, bi ma koy xam, jël ko Médoune, jël ko. Bi ma koy xam, il faut ma wax ko nag, gars yi xam ni avant muy nekk star nag, avant muy nekk star, avant muy nekk star.
Bi may nekk ambulant.
Waaw, bi muy nekk ambulant laa ko
ci la ma daan jàppale. Donc tey bu ma siiwee moom dañoo daf ma cee fekk si.
Voilà.
Bi may nekk ambulant daf ci daan jàpp bu baax, daan ma jox boobu boo yegg nga nekk xale, daan ma jox naan ma demal wutiwaat affaire yooyu indi. Donc tey bu ma du politique, mais bu sa baay nekkee ci mbir da nga ko ciy fekk si. Donc ci lu mu nekk maa ngi ci loolu.
Léegi dama ni ko jëf dafay jiitu bés. Mame Boye fexe na ba gagner la sympathie ci biir xolu Sénégalais yi de par sa modestie, de par sa grandeur et sa générosité.
Waaw, mais il a compris que ni boo nekkee autorité wala nga nekk directeur ci fenn.
Demee ba ngeen di marié ñaari
askan wala nga nekk directeur ci fenn, askan wi ñoom ñoo la fa teg. Donc moom il a tout compris, moom il a compris que ni askan wi ñoo ko teg fi mu nekk. Donc lu ko askan wi jox dëgg moom dina ko jëlaat yóbbuwaat ko ci biir askan wi. Dimbali na ñëpp, ñi mu bokkal, ñi mu xam, ñi mu xamul. Mame Boye ñëpp lay dimbali. Daf may woo di ma yónni ci yoo xam ni genre duy bëgg sax nit ñi di ko wax. Mais kenn du moom. Li mu am nii commencement la, lii ñëw mooy gën a neex lii.
Mais Diaw, nga ne gën a takkante foofu, gën a takkante.
Man nag moom indiwu ma fi de, man moom indiwu ma fi de, maa ngi ci kaw. Fii suñu kër la.
Mais Diaw, sànq dama dégg nga ni micro bi gars yi la ñuy takkante, gën a takkante.
Man waxuma de, noppi naa man léegi, noppi naa man, du ma wax ci yooyu léegi. Waaw, mais xam nga li ma lay wax rek, gis nga kii Aba ma koy xam mu ngi jaay yére, xalaatagul woon média, xalaatagul woon dara ba Yàlla indi. Mais relation boobu la ñu am ba léegi depuis presque 20 ans léegi, ah mot na 20 ans. Son bi ma koy xam 2006 2005 la woon. Yow it gis nga bu ñuy suñu ànd dafa yàgg, mais nit da ngeen di ànd te Yàlla rek tax. Léegi malheureusement buñ leen gisee ñu foog ni ñoom ñoo c'est les stars actuelles que ñooy ànd ak man, fekk man bi may nekk ak ñoom kenn xamul woon ni nit di nga taxaw di nga yegg fii tey. Te loolu moo ma lié ak ñu bëri ci Sénégal.
Mame Boye dem ci liste parallèle bi ñu ko laajee defee ni non, bi ñu ko laajee da nga ni c'était un couteau à double tranchant.
Waaw, xam nga léeg-léeg da ngay nekk ci gox fekk say adversaire du ci waa gox bi, parce que man ni ma jàngatee mbir yi, dañoo bëggoon jël sama actualité. J'étais pas le seul à être parti en liste parallèle. Boo xoolee ci APR ëpp nañ 300 sax, mais ñu def campagne de presse pour gëmloo ni man dama défier président, parce que dafa am ñi nga xam ne ñoom seen intérêt rek mooy baare ma man. Ñu jël def ci campagne de presse, il a défié le président et cetera. J'ai dit bon, ni da ngay dëggal sa bopp rek, parce que man jëluma kenn comme suma adversaire. Dafa am lu ñu boole mooy Sénégal. Sénégal il faut ñu tabax ko. Buñ koy tabax dañuy tabax jikko yi, tabax dëkk bi. Mais y en a yi nga xam ne ils ne sont que dans des agendas politiques. Léegi nag ils ont fait croire que man donc mon avenir pouvait être lié à une victoire à Kolda ou pas. Fekk nag man xam naa li ma xam. D'abord fi ma yegg tey, Sama liggéey bopp, sama jàng moo ma ko may gannaaw Yàlla. Waaw, man awma poste politique. Nit ñi dañ koy fàtte. Moi, je suis inspecteur des impôts et des domaines. Maa ngi liggéey impôts et domaines. Bi ma génnee di ENAM ba léegi, amul dara dara lu changé ci sama life. Bi ma nekk directeur, bi may nekk directeur foofu tamit du tey. Donc léegi, en fait, ils ont voulu, xëy na pour ñoom loolu la ñu amoon pour jéem a yàqal man. Mais bon, waa Kolda ñoo attel seen bopp xeex bi.
Dañu seetlu jamono yi nguur gi méttee quoi, mën nañu wax responsable yu APR yu bëri dañu maanaam dañu dawoon plateau télé yi. Mame Boye ati le seul bu daan taxaw di défendre le président et son bilan. Dem na ba mujj gi sax loolu mujj retourner contre moom, xeex bi gën a bari. Xam nga benn cabale maanaam ci presse bi, Mame Boye def nii, def na la. Mame Boye reste toujours concentré rek à sa personne, jàpp li mu jàpp, gëm li mu gëm.
Waaw, il faut jamais te tromper d'adversaire ni de combat. Man damay ànd ak nit, mooy Macky Sall. Loyauté moom vis-à-vis de moi, mu ngi koy doxal. Li ma war mooy man it ma doxal ko kese. Li ko keneen calculer, su ma newu ci. Nekkuma fi pour wax ne Macky Sall moo fi gën, moo fi gën juddu wala moom waliw la. Déedéet. Li ma gëm mooy bu may défendre bilan, damay défendre bilan am. Bi may défendre idée tam, dinaa défendre lu muy def, parce que bu doon loyauté moom, Macky Sall war na ma loyauté am ci man. Man li ma war mooy ma won ko loyauté bi. Xooluma yeneen calcul. Waaw, quel que soit le prix. Non, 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 xoolal, il faut pas, xam nga, y a trop de calcul opportuniste dans la vie, te ku ko def wéet. Moi, si soo gisee Sénégalais yi respecté ma, dañoo xam ni man du ma wax li nga xam ne gëw ma ko. Non, non, pour lan? Pour lan? Te samay mbokk nekk fi, man may doomu Sénégal ni ñoom. Dafa am li nga xam ne il faut que ñu comprendre ko. Il ñun ñoo bokk dëkk bi, jarul saagante, jarul xeex. Nous, nous avons un pays ba nga xam ne conscience citoyenne daf ko am bu yàgg. Xaalis taxul Ablaye Wade falu. Xaalis taxul Macky Sall falu. Dégg nga, avancée démocratique yi ñu am, du ñun ñoo ko def, peuple bee ko def. Donc léegi nag, nous les hommes politiques, avec nos agendas, nous pensons qu'en manipulant les médias, en mettant l'opinion ci xeex bi, mun nañ changer yenn yi, mais duñ ko changer, parce que Sénégalais xam nañ seen bopp. Waaw, xam nañ seen bopp de. Ku ko xamul nag, buñ lay tàllal ci mbedd bi, doo xam kañ la.
Tey perte Dakar tey, buñ ko doon expliquer ak tous les moyens déployés ak les bi nekk ouais.
Moyen ci politique? Non, du moyen ci politique. Dakar, ñoom ñoo ko amoon. Wala bu ñuy wax dëgg te Yàlla rek tax, Dakar, c'est le groupe là bi ko gagné woon moo ko gagné waat. Waaw, comme ñun tamit nu ñu gagné woon feneen, gagné waat ko. Ils ont gagné Dakar en 2014, ils ont gagné encore, c'est normal.
Mais ñeneen ñi ñu ko interprété dañ ni bon, c'est le peuple sénégalais qui a sanctionné wala peut-être que qui essaye de donner un signal fort au président de la République.
Non, non, non. Le si le si c'était un signal, ça allait être un signal positif, parce que nag bu boobaa da ngeen di toog jël département par département, xool nag liste yi, xool liste parallèle yi, ngeen xool ñi bokk APR wala ci mouvance présidentielle. Bu ngeen defee comptabilité bi, di ngeen xam ne kon ñun heure bi weesu nañ 58.
Parti bi xaree ca Dakar, ca Thiès, ñiy gedd dem, ñële bàyyi dem, ay liste parallèle. Est-ce que jàpp leen ni que l'heure jot na tey pour à l'unisson du parti?
Non, non, peut-être pas. Moi, je parle pas d'unité wala yeneen. L'ambition est légitime. Buur nit bu ne élection gox-goxaat dafa di li nga xam ne dafa particulier. Sa dëkk dafa am solo ci yow. Doomu Sénégal day nekk Italie wala Canada wala feneen ci bitim réew, Tabaski jot mu dagg paasam ñëw jullee dëkkam. Dëkk bi nga jógee dafa am solo trop, trop, trop ci yow. Donc te ku nekk nag dina foog ni moom yéene gi mu am ci dëkkam, keneen amu ko. Il faut pas comprendre ça autrement. Maintenant nag, li am mooy ñun tey suñu fonctionnement dafa xaw a hybride. Coalition lañ nekk, mu tuddee ko Benno Bokk Yaakaar. Léegi dem nañ sax ba tuddee ko grande majorité présidentielle. APR soxla nag structuration, parce que li am mooy dañuy bi ñuy naan bi muy juddu ak bi muy jël nguur gi, 4 at la woon, du dëgg? Waaye mais léegi màgg na, mu am nag ñi nga xam ne jot nañ màgg ci biir. Donc bu ñu structuré wul dooleel administration parti bi, coow li du commencé gul. Il faut que le président jël en charge le parti, organiser ko, teg ay nit yu am légitimité ak doole ak nag ñi mun wax ak Sénégalais yi. Ñoom ñu gérer administration parti bi, ñu moderniser parti bi.
Li ci am solo mooy, Yàlla xam na ne am na ay gox Dakar fii yi nga xam ne ils ont élu des maires, xamuñu maire bi, xamuñu sax fu mu jógee. Pourquoi? Parce que simplement ñun ñooñu, ils ont pris en compte la communication digitale et nous, on a oublié la communication digitale. Li ñuy def du communication digitale ci lu gën a bëri, ci lu gën a bëri. Pour yow, live Facebook mooy communication digitale. Non, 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 c'est beaucoup plus que ça, c'est beaucoup plus que ça. Il faut que ñu ànd ak jamono, te réew mi jeunes yee fi gën a bëri. Boo waxul ak jeunes yi, jeunes yi wan la ginnaaw. Donc il faut que ñun ñu gérer loolu. Loolu la. Donc il faut que ñu dëgëral structuration coalition bi. Il faut que ñu moderniser parti bi ak nos pratiques. Waaw, du question xeex, xeex amu ci, xeex amul ci biir. Mais tey boo xoolee, y a des jeunes Sénégalais qui sont suivis par des millions de Sénégalais. Pourquoi? Qu'est-ce qu'ils font de pertinent? Mais pour nañu xool loolu, mais on ne l'analyse pas. Mais ñooñu, seen degré de pénétration des masses dafa am solo. Te boo jàngatee bu baax, même les groupes Facebook de tous les grands sites internet, bu ñu dajalee, ça fait 10 millions. C'est plus que le corps électoral sénégalais. Léegi nag yow amoo approche pour pénétrer ñooñu. Ils subissent l'agression d'opposants. Agression médiatique veut dire quoi? Comprendre nga? Agression maanaam ñooñu dañu am campagne de médiatisation à outrance. Mais léegi il y a 8 millions ou 9 millions de Sénégalais qui écoutent et qui se font une opinion par rapport à ce qui se dit dans les médias sociaux. Donc si nous ne sommes pas présents dans les médias sociaux, donc li ñooñu wax mooy dëgg. Donc tu as une foule de 10 millions de personnes, il y a 3000 qui disent chaque jour que li ñuy def baaxul. Nous, on est moins de 200 à dire que li ñuy def baax na. Mais finalement, li ñuy gëm mooy li 3000 yi wax. Est-ce que ay comprendre? Donc il faut qu'on prenne en compte tout ça.
Sama loxo bee toog. Témoignage bu am solo ci maman, vraiment, ba moom mu jooy, nga jooy, nga fàttali bon seen démb, seen démb, yow ak moom, ni mu sëye woon ak yow ak ni mu ànd ak yow ci ngor tey ba lii maanaam ba lii fekk. Loolu dafay mel ni benn exemple tey bu jigéen ñi tey war a mën a comporter yoo xam ne lu waay muñul du ko fa fekk.
Waaw, li waay muñul du ko fa fekk, waaye ñu nit war nañ gore.
Ñun góor ñi.
Waaw, li waaye muñul du ko fa fekk, waaye ñu ne nañu gore. Comprendre nga ne dina la xeexal démb ak barki démb, mais du ci affaire sëy rek. Ah, da ngay ànd ak nit fekk dara dul dara, dégg nga? Nga ànd ak nit fekk dara du dara, mu sotti rek nga fàtte ko, nga xeeb ko. Est-ce que ay comprendre? Man ak kii mënuñu ànd démb, man ma yeewu nekk kilifa rek ne waa léegi xeeb naa kii, damay wuti ay àndandoo yu bees. Mënul nekk. Nit da ngay am sa xarit, am sa nit. Sama jabar weesu nañ ay affaire u sëy, sama nit la, ñoo màggandoo. Bi may am 19 ans laa ko xam, moom mu am 17 ans. Boo ko génnee ci 51 ans, lan moo fi des? Xam nga? Mais kon tamit da ngeen construire am fu métti, day métti. Ah, léeg-léeg kër goo gis, ñun toog nañ fi, sama rakk dañ doon tooñ toujours di naan añaat la ñuy def si suñ kër gi. Maanaam bu ñu toggee añ, bu ñu Yàlla wërsëgale, ci lañ doon reeree, xam nga? Mais kon ku muñ loolu, ku la defal dimbali ci jamono boobu, mais da ngay sant Yàlla. Donc nit ñi, mais gore dafa am solo. Bul wax jigéen ñi bu da ngeen di bëgg yedd jigéen ñi toujours, fekk nag góor ñi tamit il faut ñu wax ak ñoom. Da ngay nekk ak jigéen fekk doo dara, du dara, ngeen nekk ay gune, ay tout tànk, ngeen dem ba nga commencé nekk kilifa, nga xeeb ki nga yoroon. Waaw, déedéet, kenn terewu la nag am sa ñeenti jabar ak leneen, mais nit bi nga xam ne nag li tax moo tax, mais kooku da nga koy jàpp, bu ko yemale kenn. Baal ma rek, suñu gars yi même bu ñuy doxaan balaa maanaam kii rek ngay commencé wooy maag sama jabar jubóowuñu. Pour lan? Mais jéemal gérer sa affaire quoi, mais sa fonkal ki nga seqaloon ci njëlbéen nga, waaw, nga fonk ko, parce que àdduna dañ koy construire. Mais loolu ci sëy, ci liggéey, ci xaritoo, ci àndandoo, lépp benn la. Ñun ñii ñu ngi ànd depuis 1990 maag ñii. Ñun xooluñu kii mooy kan, kee mooy kan, suñu yoon new ci. 90 ba léegi ñu ngi ànd, comprendre nga? Xooluñu nag lan mooy nit ki lu mu doon, xamuñu ko. Man bi ñuy bi Badou di uti jabar, maa mu dem ñaani, parce que sama xarit la, moom laa am. Ma ne mun loolu da nga koy sàmm. Mais léegi da ngay ñëw nga ne waa léegi, waaw, léegi boo tekkiwee nga changé ay xarit, bés bu ñu la folliwaatee nooy def? Doo wéet. Waaw, mais da ngay wéet. Xanaa ñoom ñu xam ne yow ñoom ñoo war a baax rek mu ñal la. Mais àdduna amul solo daal. Nañu sàmm diggante yi, nañu sàmm diggante yi. Man fu ñu munti daje ci àdduna bi, buur, yow dinaa la nuyu, parce que man, yow ak Médoune, fi ñu jaar aussi xam nañ ko ñun ñett, te loolu dafa am solo ci life wala. Voilà, c'est tout.
Merci beaucoup, monsieur le maire.